Wa rahmatullahi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen siyaare, di jiite siyaare bi na Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ni ñu ko defee rek jëppi si suba ba léegi ni fii si Touba Paleen, kër Serigne Cheikh Fall borom Mbawar, moom Serigne Aliou Fall Mbor mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Aliou Fall Mbor. Tey jii nag di bisub Serigne Aliou Fall Mbor, ñu si fàttaliku génn àdduna Serigne Aliou Fall Mbor moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Ku dégg noonu rek nga xam ne Serigne Cheikh Ndoye mi ngi si turu yàlla wi, waaye mboolem daara yi alxuraan yépp nga sa njàngum alxuraan ma. Mu mel ne fàttali ko waaju baaxit loolu rek mooy sabab si. Te it xam naa ne loolu dara gënu ko si, ginnaaw nekkul sax mooy li si gën. Ñu feggoog Serigne Cheikh Ndiaye Xasida bu Lamp Fall TV te murid yi di ko topp nag chaque dimanche si émission bu mag boobu ñu naan Firi Gént, te li wër Ndakaaru, li ko wër réew mi, bitim réew, lépp di ko topp, mu leen si tàqante. Kon loolu noo ngi koy fàttaliwaat mbokki taalibe rek, chaque dimanche ñu koy bàyyi xel. Serigne Cheikh Ndiaye, mel ne yaa ngi fii tey si Touba si bisub Serigne Aliou Fall Mbor bi, ndax mën nga ñoo fàttali jëmm jooju nga xam ne mooy Serigne Aliou Fall Mbor?
Waaw, jërëjëf sëriñ Ibrahima Diaw Sour Baye Fall. Ñi ngi ziar bu baax a baax tey ziar waa Kawsara Fall Info TV. Ñi ngi leen di ñaanal sunu borom yokk leen te yóbbu seen site bi fu faw xa seen njort bi barakati maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, ndax Kawsara lenn la ci wanagi maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina yi. Kon bu ngeen ko tuddee site bi, alhamdulilahi rabbil alamin, yal na gën a jëm kanam. Ginnaaw loolu itam, ki nu tax a jóg tey te bëgg a wax ci moom moo di sëriñ Aliou Fall Mbawor moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Sëñ Aliou neex naa waxtaane ndax borom jaloore yu bari la. Borom jaloore yu bari nag dafay yomba waxtaane, dafay neex a waxtaane ci kaw boo gëstoo jaloore ya ba xam ko. Sëñ Aliou nag, boo gëstoo tuuti rek ci ay jalooreem di nga ci xam dara, ndax lan moo ko waral? Buñ la waxee ne la maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina mooy waajuram wu góor, waaye soxna Fat Diop Sayer mooy waajuram wu jigéen. Kan la bokkal? Sëriñ Mor Talla Fall borom kër gi nu toog tey di ko fi waxtaane. Kon yàlla na moos ñu toog fii mën na waxtaane sëriñ Aliou Fall Mbawor. Mu bokkoon itam ku ñu doon wax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Fall ak Seydina Omar Fall ak soxna maam Aminta Fall moom maam Cheikh Ibra Fall. Soxna Fat Diop Sayer juróomi leer la fi amoon ci kër Cheikh Ibra Fall, ñetti ñee dund, ñaar ña dañoo gàttu fan. Yàlla na yàlla dolli leen yërmande ak leer ñoom ñëpp. Sëriñ Aliou nag bokk ak ñooñu benn jigéen lañ am muy soxna Aminta Fall. Soxna Aminta Fall, kenn ku nekk xam na ne moom lañ joxoon sëriñ Mbay Jaxate mee ca Xuru Mbàkke, mu am ca soxna Sooda Fall, soxna Sooda Fall, soxna Sooda Jaxate. Soxna Sooda Jaxate moomu lan joxoon sunu jàmbaar jee di sëriñ Basiiru Fall alxuraan mais feeru ca wetu maamam. Yal na yàlla dolli ko yërmande te yokki leeram. Noonu la sëriñ Aliou bokkee ak soxna maam Aminta Fall mi nga xam ne mooy waajuru soxna Sooda Jaxate moom sëriñ Bay Jaxate. Waaye sëriñ Aliou doonoon koo xam ne nii boroomu fit la woon, jàmbaar la woon, doonoon gor di doomu Cheikh Ibra Fall ju ñeme woon ñaqal baayam ak ñaqal sangam bu baax ba di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul. Ndax ci doomu Cheikh Ibra Fall yi nga xam ne nii ci nekkuk Serigne Touba lañ doon ay mag yi jëmm ci la bokk. Ndax dañuy wax ne 1904 la gane àdduna. Gane àdduna gi nag du ma wax ne bërëb sàngam la, ndax histoire dafay tuxu te mën ngaa wax lii keneen ñëw contesté ko ne fee la, waaye daal xam naa ne 1904 la gane àdduna. Sëñ Aliou ak sëñ Mortala, yàlla dafa dogal sëriñ Jiiri waa daan sug wàlliwu yàlla wu mag woowee dafa publicité seenu ñëw lu jiitu ñuy ñëw, ndax maam Sayer Diop mi nga xam ne nii moom meññ seen waajur di soxna Fat Diop Sayer, taalibeb sëriñ Jiiri waa daan sugu la woon. Wax nañ ne maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina mas na faa romb wax di xool waa kër maam Sayer Diop ñi ba mu yàgg mu daal ne soxna yii de, te booba ay tut tànk lañ ñoom soxna Fat Diop Sayer, mu xool leen ba mu neex ko daal ne soxna yii de samay doom a ngi ci ñoom. Maanaam ñu jàppe ko waxi dof, ndax xam nga Cheikh Ibra Fall moom ñu baree bari dañ ko doon féetale feneen foo xam ne bokkut ak fi mu nekkoon. Bi ñu ko waxee nag mu jaar fa waxaat ko, yëf ya di bëgg a sérieux nag, ci la ñu ko wax sëñ Jiiri waa daan may seen kilifa. Sëñ Jiiri waa daan sugu nag bi mu ñëwee xool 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 ba mu yàgg mu dal ne waaw waaw, kooku ngeen tegub dof day du dof, ndax Sayer Diop sa doom yi ak koo xam ne ni moo di soxna Xëri Diop mi nga xam ne moo jur sëriñ Mbàkke Fall ak ki nga xam ne ni mooy waajuru sëriñ Basiiru Fall mu soxna Awa Jaxate Diop, ñooñu ñoo bokk jóge ca dëkk boobee ñu jóge, ñu jox leen maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina. Sëñ Jiiri nag bi mu xoolee dafa war a wax dal ne waaw waaw, dëgg la de, kooku day waxut waxi dof, ndax sa doom yi de gis naa ñu jur ay wàll yu mag a mag yoo xam ne ni mën nañoo yor àdduna di ko doxal, ndax ñu sunu borom di cër lañ.
Bi loolu amee nag, maam Sayer Diop dal di jàpp loola, xam ko ba ni Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina jàmbaar jo yónnee foofa di sàkku ab dëkkandoo, ñu jox ko ñooñee nga xam ne moom lañ ko jox. Soxna Fat Diop Sayer dal di am sëriñ Aliou Fall Mbawar ak sëñ Mor Talla. Waaye sëñ Aliou Fall Mbawar boo ko xoolee ak njàmbaaram fi nga koy takk rek moo di bokk na ci ak mujjëm bi Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké tuddee sooroor bu mag bii Lamp Fall, muy wax joo xam ne bari na te booyatuli nopp ndax ñëpp xam nañ ko. Bi mu ko tuddee Lamp Fall, sëriñ Aliou Fall Mbawar moo dal di takk ndiggam ne ku ñu tuddee sa baay doom da ngay ngénte doom ja, waaye nag dinaa ko ngénte ba ñëpp xam ne maa dàq ngénte ci àdduna. Wallahi wax na dëgg. Ca booba la tàmbali àjjuma ju jot mu ngénte sooroor bii ñu tudde Lamp Fall, toggaay añ yóbbu fa, kum fa fekk nga xéewlu ba suur. Loolu yi ba nëga ni à 1963 boo ko doon natt ak fii nu toll, mi ngi toll daanaka ci 70 at yoo xam ne ni ñi ngi ngénte soorooru jumaay Tuubaa jiite dakkalaguñ ko. Bu fekkoon ne ngénte li dañ ko def at mu jot, ñu ne kon xëy na ñiy gàmmu day jot nañ ko, ñiy gàmmu jot nañ ko, waaye ngénte li defuñu ko at mu nekk, àjjuma bu nekk, àjjuma bañ ko tuddee woon, saa yu ñëwee ñu ngéntewaat jumaa ji. Xanaa kii moo mën a ngénte. Te ba ba àddunay tukki, saa yuñ toggee aw ñam yóbbu fa Sëriñ Aliou dina ci jot bénéfice am. Mu doonoon koo xam ne nii it nag baatin li mu ci amoon jéggi woon na dayo, waaye nag daawu ko jëfandikoo lu bari lool, waaye fu mu ko masaana fekk nag te jar mu jëfandikoo ko daan na ko jëfandikoo. Ndax nettali nañ ma ne am na benn taalibeem boo xam ne nii Mbawar la jóge woon màggal si ay jamono. Booba sëñ Aliou mu tàggoo, ñu màggal ba ci ëllëg si mu tàggoo, sëñ Aliou ne ko yewee guma la, toogal nga déglu ma. Mu dal di toogaat ba mu yàgg mu ñëw tàggoo, sëñ Aliou ne ko yewee guma la, toogal nga déglu moom. Taalibe boobu rek jàpp ne sëriñ bi da ko fee téye ak teeyu bakkanam rek, mu dal di fipp dal di dem. Nee ñu ci jumaay Tuubaa ji lu ko jege lool ci la ko oto fële, mu dal di wàcc liggéey. Biñ ko waxee sëñ Aliou daf caa teg dal ne doomu tuskare ji du loolu laa ko doon bañal, muy tëttalu di dem. Ñoom dañoo yaakaar ne da ngay wax rek teg ko ci sa bakkan, kon kay jërul ngeen ñuy topp, buñ leen xamalul dara ba man leen di fanqal yi jëm si ci yéen, jërul ngeen ñuy topp. Xam nga loolu ci baatin la, te baatin boobu ca tuut tànkam la ko njëkkee, ndax ci ak tuut tànkam wax nañ ne dox na jëm si ci maam Cheikh Ibra Fall boobu toll 6 at jàpp 7 at di tolloo kuy door a dal. Mu daal di wax ne gaa yi toogoon dongo yi, kan moo may boot yóbbu ma ci sama baay ma àggale la fa góor Yàlla yee àgg. Xale bu toll 5 at ak 6 at nu mu xamee fi góor Yàlla yi àgg. Kon nga xam ne sëñ Aliou moom dafa gane àdduna rek doon ki mu doon. Bi mu waxee loolu ndekete maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina mi ngi koy dégg, dafa dal di addu fottasu ca kaw dal ne hee doom, bu leen ko sikki sàkka de, mën na ko de, mën na lu ëpp doole loolu sax, mën na ko de, ku ko defal mu defal la li mu wax. Kon xam nga ne loolu ci wàllu baatin la itam ba tey. Waaye digganteem ak magam ju baax ja sëriñ Mor Talla Fall nag mooy diggante boo xam ne ni diggante bu sensible la woon, bu doy waar. Ndax wax nañ ne génn àdduna sëñ Mor Talla Fall en 1954 wala boog ñi ca jeexantalu 53 moo yóbbi woon sëñ Aliou xaal ba tax mu toog Mbawoor diir bu yàgg a yàgg. Wax nañ ne biñ ko waxee sëñ Mor Talla wàcc na, toog na ba bis ba dellu si, bis bu nekk mu rey nag di ko ñaanal, di ko fàttaliku. Toog na fa diir bu yàgg nangootu la ñëw Touba. Ba ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké la ko sëñ Fallou yónni ab délégation foofa, ñu woo ko yóbbul ko ab lettre. Sëñ Fallou ne ko ca lettre ba: Alioune, li ma bëgg moo di nga ñëw fii, yëg naa li xew, xam naa ni mu demee lépp, waaye li ma bëgg mooy nga ñëw fii, ma wutal la fi ab dalwaay bu yaatoo yaatu, daggal la fi fu yaatu, nga daggal mboolem ñi nga bokkal Cheikh Ibra Fall, nga féete fii ci Touba di fi sama Cheikh Ibra Fall, may sam sëñ Bamba fii. Te boobu magam yaa ngi fi, booba sëñ Ablaye Fall Ndar mi ngi fi di Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina, waaye féetewul woon fii ci Touba. Loolaa waraloon sëñ Fall ne ko ñëwal fii ci Touba nga féete fi di fi samam Cheikh Ibra Fall, ma fii sam Sëriñ Touba. Te ñoom ci ndigal rek la ñuy wéy. Booba la sëñ Aliou dal di takk nag, dal di ñëw, sëriñ Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké mu baax ma dal di koy xàllil fii àll bu yaatoo yaatu, ne ko demal ca xayra nga dëkk ak Modou Bousso Dieng sama taxaw. Mu dal di ñëw fii dëkk fi dëkkin wu sell wi, uuf rakkam yi, uuf magam yi, uuf njabootu magam yi. Ba tey jii bu ñuy wax paaleen sëriñ Aliou tax, ndax moom la fi Cheikh Mouhamadou Fadal njëkk a sancal. Moom itam mu yaatal lool, doonoon itam koo xamante ni ku bëggoon ay bokkam la, bëggoon ñi mu bokkal lool. Ndax li la koy xamal moo di ñi mu bokkal Cheikh Ibra Fall ñu ci bari tuddee na leen ay doom ci li mu jot a jabootee ku si néew. Boo xoolee ki toppoon Serigne Cheikh Fall Mbawar mi, Mi ngi ko tudde woon Serif Assane Fall. Serigne Cheikh Fall Mbawar mi fi nekk, yàlla na fi yàgg lool te wér, mi ngi ko tuddee waajuram maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Loolu day feeñ ci cofeel gu mu am ci waajuram. Gis nga keneen kii fi nekk muy Alxaaji Fadilu Fall, muy Serigne Alaaji Fall, ñu gën koo xam ci sëñ Fallou Fall Mbawar, moom ñu ngi ko tuddee Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke. Kon nga xam Serigne Aliou relation ak ay mbokkam ak ay kilifaam lu rafet la woon, sëñ Ibrahima Diaw Sour Baye Fall.
Waaw, jërëjëf Serigne Cheikh Ndiaye Xasida si profil boobu nga xam ne indil nañu ko si Serigne Alioune Fall borom Mboor. Ñu koy ñaanal baax suñu borom dolli ay ngërëm. Serigne Cheikh Ndiaye, boo ñu doon indil si Serigne Aliou Fall Mboor, ni mu ginnaaw suñu Mortala, ni mu uufe woon njabootu Cheikh Ibra Fall gi fii si penc mi, nga xam ne boo gëstoo suñ ginnaaw dangay gis ne sëñ Cheikh Assou Ndiaye mu sëñ Mour Moussa Fall mi ngi foofu, nga ne sëriñ Bada Mbacke Fall moom sëñ Mbacke Fall Xëri Jóob mi ngi foofu, nga ñëw fii ne sëñ Abdou Ciss moom sëñ Mortala ñu nekk fi. Te it ku ne xam na ne sëñ Aliou bi fi sëñ Mor jógee, njabootu sëñ Mor gépp mën leen ko waay foofu.
Waaw, sëñ Aliou dafa yaataloon te dafa noppaloon ay magam itam. Dafa yaataloon, dafa noppaloon ay magam. Boobee sëriñ Abdoulahi Fall Ndar moo nekkoon xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, waaye dafa jàppale woon sëñ Ablaye ca liggéeyam bu baax a baax, ndax kenn ku nekk xam na ne xalifa Cheikh Ibrahima ndigal yi, ndigal lu daanu leneen taxawaat mooy tax daanaka lu baree bari lu mu war a def du ko tal. Loolu waraloon nag sëñ Aliou féete ko lu baree bari ci njaboot gi, ci taxawu leen. Képp ku xam ne ni toll woon nga ci war a jël soxna ci njaboot gi te sa loxo jotut sa ginnaaw, sëñ Aliou taxawu la nga jël soxna. Koo xam ne nii yàlla dogal na sa soxna am gan te mënoo ngénte, sëñ Aliou dafay ñëw taxawu la nga ngénte, ndax yàlla daf ko mayoon barke nag, dencul woon dara waaye tëlewutoon dara itam, ndax bi xudratillaahi la doon doxee. Xam nga nit ki boo féeteeg yàlla ba am ngërëmul yàlla, mën ngaa ñàkk a denc dara, waaye soxla su tab bi sa nopp lu koy faj dal di ñëw, te sëñ Aliou noonu la meloon. Gis nga loolu lu ñuy làmb di daj la, doonut lu nuy jeex, ndax bu ma la waxee ne la sëñ Aliou dafa yaataloon uuf njaboot gi, daan leen taxawu ci loolu, li ciy joxe firnde rek mooy xoolal paaleen yaa ko wax léegi, sëriñ Cheikh Mbacke Fall moom Cheikh Moustapha Fall, ñu di ko wax sëñ Cheikh Astou Ndiaye, mi ngi fii di doomu Cheikh Moustapha Fall, waa kër sëñ Mbacke Fall ñaa ngi nii. Boo jàllee tuuti ca ginnaaw fekk fa waa kër sëriñ Abdou Chakour Fall, sëriñ Ngunda Debba muy maam Saliou di caatu maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina, waa kër Cheikh Mor Talla Fall ñaa ngi nii, sëñ Abdou Fall Roqiya mais nga xam ne nii mooy xalifab sëñ Mor Talla tey, sëriñ Aliou Fall Mbawar moo ko yar. Nga xam ne ñoom seen diggante ni mu meloon yéeme woon na, jéggi woon na dayo lool. Tey jii sëñ Abdoul Aziz Fall mii ñu toog ci këram, taawam bii ko fi wuutu nga xam ne moo fi wuutu ginnaaw bi mu wanee ginnaaw, sëñ Aliou Fall Mbawar la ko tuddee. Wax nañ ne sëñ Abdoul Aziz daanaka moo doonoon loxol ndeyjooru sëriñ Aliou Fall Mbawar, ndax loolu yëpp li ko waraloon mooy yaatal gu sëñ Aliou yaatal, bokk ak seen baay ndey ak baay, ñu dem ba gisatuñ seen baay, mu uuf leen uufin wu rafet, ndax bu leen boddi woon itam ñu daw lambi feneen, waaye daf leen a boddiwut, daf leen a yaatal, uuf leen mu mel ne ay doomi boppam lañ. Aha kay, te ñuy ay doomi boppam sax nag, mu def ko defin wu rafet woo xamante ni tey kenn mënta wax sëñ Aliou di ci teg leneen. Te gis nga àddiya ku ko ci mënoon ci kër Cheikh Ibra Fall amut. Addiya wax nañ ne da daan yaral Cheikh Mouhamadou Fadal ay xar, ay daawu ko jox xar moo xam ne dañ koo jënd rek daal di dàq yóbbu, déedéet, da daan sëñ Cheikh Fall Mbawar, yal na yàlla gën a guddal aw fanam, moom it loolu roy na ko ci waajuram, du jox mukk Sëriñ Touba xar moo xam ne ni xar mu ñu jënde ci coggal gi la jiital yóbbu mukk. Noonu itam ci baayam la ko doonee sëñ Aliou bu daan jox sëñ Fallou am xar. Man mas nañ maa nettali ne ma sëñ, ndax xam nga sëñ Aliou bi sëñ Mortala nelawee dafa boole woon njabootu mboolem lu soqi ko ci kër sëñ Soxna Fat Diop Sayer ak ñi mu bokkaloon ñëpp, moo leen uufoon ba ci njabootu sëñ Baara Ndiaye gii. Sëriñ Amdi Ndiaye Baara, yal na yàlla yokki leeram, keroog bi mu jàngee ba mokkal alxuraan dem tërbiyu ji ba wàcc ba sëñ Aliou yewi ko, nawet ba mu njëkk a def dafa bay ba mbay ma àgg, mu dem jaay mbay ma jënde ko xarum tulaa biir mu rafet mu mag, ñëw jox ko sëñ Aliou. Bi mu ko ko indilee jox ko ko àddiyee, sëñ Aliou daf cee bég, mbégte mooma mu ca bég nag daf ne ko xar mii day njabootu sëñ Touba rek ñoo ko yelloo, acca kaay ma boole la ak diw ak diw. Keroog sëñ Abdoul Aziz Fall mii ci la woon dal di bind leetar ne leen ngeen yot ko Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke. Xam nga ne lii sa njaboot boo leen yéenewut barke, sàkkuloo leen ngërëm, doo leen ko defal, ndax mënoon na koo jël jox ko keneen mu yóbbu ko, waaye ka ko ko jox la bëggal ngërëm lu yaatoo yaatu, moo tax mu ne ko kaay nga yóbbu ko ànd ak diw ak diw. Keroog ba ñu demee, Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke dafa liir lettre bi, bi mu ko liiree ba noppi dana ana Amdi Moustapha Ndiaye, sëñ Amdi ne ko maa ngi nii, mu ne ah sa baay Aliou Na la de, sa baay Aliou gërëm na la, te na la leer na man jël naa sama ngërëm tàbbal ko ci biir ngërëmam. Loola nag mooy ndimbal, ndimbal mënta weesu loolu. Ñi nga bokkal baay gërëm nañu la, ñi nga xam ne yaa leen jaboote gërëm nañ la, sa baay gërëm nañ la, njabootu Serigne Touba gërëm nañ la. Tooy moom mënta weesu xëpp. Sëñ Aliou noonu la mel ci kër Cheikh Ibra Fall.
Noonu Serigne Cheikh Ndiaye Xasida indee profilu Serigne Aliou Fall Mbor, mel ne Serigne Mame Ibrahima Fall Mbor moo ngi ko ñaan bu baax suñu borom yàggal ko fi ak Serigne Bada ak mboolem sëti Serigne Aliou Fall Mbor yëpp rek. Ndax ku ne xam na ne Serigne Bada def na si waxtaan léegi bu mucc ayib, waaye ni ko Serigne Cheikh Ndiaye Xasida gën a firndelee si digganteem ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, waaye si digganteem ak njabootu Serigne Touba gi. Ndax ni nu ko déggee dafay mel ne ñëpp ñoo jugoon di wuy si Serigne Aliou Fall Mbor te daan ko fekk si pencam mi. Serigne Cheikh Ndiaye yan kàddu lay soññewaat si bis yu mel nii, si ñi koy taxaw ak kin koy taxawul?
Waaw, xanaa nitu yàlla de buñ ko dee fàttaliku, la ci nit ñi war a gën a roy mooy jël sunuy tànk teg ko fa mu tegoon tànkam. Comme dundam dund gu yàlla gërëmoon la, te la mu doon def lépp lu yàlla gërëmoon la, nañ jël suñu tànk rek teg ko fa mu tegoon tànkam. Njaboot gi booloo nekk benn, ñu bañ cee xàmmee xejj ak seen, ndax kër Seex Mor Talla mooy kër sëñ Aliou, kër sëñ Aliou mooy kër sëñ Ablaay, kër sëñ Ablaay mooy kër Serif Assane, kër Cheikh Ibra Fall benn bopp la. Nañu gën a takkuwaat, booloowaat, ndax buur ba kat dañoo wax ne, wala boog muy Kocc Barma, dañoo wax ne ba mu demee ba bay waaj a wane ginnaaw, dafa woo ak njabootam ba ñu ñëw, mu yëkkati aw sayu xat teg ko, dal ne kenn ci doom yi: jëlal say wi nga damm ko. Ku jël say wi da ngay kër kër yi ba sonn du damm, ba ñoom ñëpp ñu daj. Mu waxaat ca kenn ne ko roccil benn bant nga damm, mu rocc benn bant damm, ku ne rocc benn bant damm, mu yomb lool. Mu ne leen mi ngi noonu, bu ngeen tasaaroowee ku leen song dina leen toroxal, waaye bu ngeen àndandoo da ngeen di mel ne sayu xat woowu, kenn du leen mënal dara, kenn du leen mën a damm. Kon nag njabootug maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina ci loolu rek lañu nekk, te ñi ngi leen di ñaan mu gën a jëm kanam ci barkeb Cheikhul Khadim, barke maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina. Ñuy ziar tey ñaanal itam Serigne Cheikh Fall Mbawar mi nga xam ne moo nekk ci bopp njaboot gi, di ziar itam Serigne Alxaaji Fall, Serigne Fallou Fall Mbawar, ñu gën koo xam Serigne Alxaaji Fall. Ñu ngi leen di ziar te di leen ñaanal njabootug sëñ Modou Kane Sine gi yëpp, ndax moom jàmbaar la woon ju ne woon dann sëñ Aliou, xoolutoon dara. Bi mu noppee gis sëñ Aliou itam topp Serigne Cheikh Fall Mbawar moom sëñ Modou Kane Sine, ba yàlla dogal tey mu feeru ji fële ca Barzak. Yal na yàlla dolli ko yërmande te dolli ko leer, ndax ñoom dañoo mat di fàttaliku ci bis yu mel nii, ndax moom léppam sëriñ Aliou la woon. Kon boog xam naa ne dañuy wàcce foofu kàddu yi rek, di ñaan ci yàlla mi nga xam ne nii moo sañ tey def te tey def lu ko soob. Bis bi képp ku ci teew wala foo toll tey dégg zikkar si, yal na doon sag njéggal faw àdduna ak alaaxira, yal na suñ borom jéggal say bàkkaar, yal na doon sag jot ci sawara nga tàbbi aljanna faw, te bul amati dara lu la naqari àdduna ak alaaxira. Waaye yal nañ ko teewe at yu baree bari nag bi hurmati rasulillah, baaxub xaadimal Mustafa, barke maam Cheikh Ibrahima Fall, barke Sëriñ Seydina Alioune Fall borom Mbawar, Ibrahima Diaw Sour Baye Fall, jërëjëf.
Jërëjëf Serif Assane ñu nekk si caméra bi Kawsara Info. Waaye jërëjëf Serigne Cheikh Ndiaye Xasida bu Lamp Fall TV. Comme niñ ko waxee woon léegi si bi ñuy tijji rek, ku ne miin na jëmmam si télévision bu mag boobu nga xam ne mooy télévision maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Ñuy wax mboolem murid yi rek nañuy faral di topp foofu Serigne Cheikh Ndiaye Xasida wala si site internet bi ñuy wax Yokkal Ndam, nga xam ne lépp lu la rëcc fee rek soo ko feeloo fële rek di nga ko fa fekk. Mu mel ne noo ngi koy ñaanal baax suñu borom yàggal ko fi, guddal aw fanam te wéral ko, yokk xam-xamam, ndax it Cheikh Ibra Fall rek ko ñor. Te li Cheikh Ibra Fall daa wax naan ku am lu dul lenn denc ko fi bërëb boo fa diggee yoo ko kenn war la faa jiitu. Mel na loolu rek moo ko bàyyi si kër gi, moo ko bàyyi ne léppam nag di Sëñ Abdou Aziz mu Sëñ Mortala, ndax ku baax ki Cheikhul Khadim dawut laaj ku la jur, lim naan laaj kan moo la yar. Sëñ Abdou Aziz nag képp kum taxaw ba pare sew di nga xam ne ku yàlla bind si kaw suuf Sëñ Abdou Salama. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.